Mbokki Sénégal, mbokki bitim réew, te ñu am mbégte di leen yëgal suñu chaîne bi nga xam ne mooy People TV International.
Suñu Borom yokk leen yëg ko ba site bi ngeen bëgg mu àgg fa ci ay maqaama, ay tawfeex ak ay j'aime ak i vues, suñu Borom may leen ko te ngeen muurloo ko.
Lépp loo xam ne bëgg ngeen ko xam seen wàllum diine, mooy xam actualité la, moo xam li xew ci bitim réew la, moo xam sport la, lépp mu ngi ci biir People TV International. Gaaw leen dem ngeen abonné bës cloche bi, abonnez-vous.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Xam ngeen ne ci bërki démb rek defoon nañ benn point de presse doon leeral Sénégalais yi situation de santé Serigne Cheikh Bara Ndiaye ci grève de la faim boo xam ne soobu na ci ba mu yóbbu ko ci diggante dund ak dee. Serigne bi itam taxawoon ci taxawaay yi am solo, joxoon ndigal Serigne Abdou Samad itam ngir mu gisanteeg ministre bi nga xam ne moo yor wàllu yoon. Ñaanoon na ko ngir nu féexal ko, ngir moom la sëriñ bi sant bépp taalibe boo xam ne da ngay yëngu ci wàllum jàng ak jàngale, waaye itam bokk ci njaboot gi. Boo nekkee ci ay jafe-jafe, taxawu yooyu moom la ko sëriñ bi santoon. Mu doxoon ci ay jéego itam, ñaanoon na ministre bi itam, ak ministre boo xoon ko ne ko daañ la ko may. Boobu ba tey nag Sëriñ Bara mu ngi ci loxoy takk der yi. Tey ji nag li ci soppikuwaat mooy sëriñ bi ci boppam dafa jógewaat Touba tey jii dëppook gaawu di samedi le 12 août, jóge Touba ngir dem ci Sëriñ Bara Ndiaye ci coobareem, ngir xam ne ne ab taalibe la, soobu na ci grève bi ba yóbbu na ko ci diggante dund ak dee. Sëtub Serigne Touba bàyyi ko ci Touba ñëw ba Ndakaaru, te wóor na ko ni bu ko ñaanee ngir Serigne Touba dana ko may, mu yóbbaale banaanaam, ndox, tàndarma, ngir bu àggee ñaan ko ngir Serigne Touba, jox ko ndigal itam mu bàyyi grève bi, te xamal ne ko ne ko say kilifa ñoo ngi ci, te am nañ yaakaar ci ne léegi fii nga nekk nga jóge fa dellu sa njaboot, dellu sa daara, dellu sa liggéey. Waaye Serigne Abdou Samad bi mu jógee Touba dem tey jii ci gaawu gi ci Ndakaaru, dañu ko gàntal gis bi nga xam ne moom la waroon a gisanteeg Serigne Bara. Yenn na fa ba ngoon, daj coono yi bari sax ci APS bi, ndax Touba la xëyee ba 3 heures la àgg, ba fii mu ne nii mu ngi ci yoon ak seegul Touba ci tàkkusaan gi nii. Ñu gàntal ko gisee googu ba jot gisanteeg Serigne Bara ba dellusiwaat na. Li ci lënt nag taxaw cay tey suñu xel nag mooy démb soxnaam ba muy gis Serigne Bara mel na ne da koo fekk ñu ne ko day nelaw. Tey jii nanguwuñ soxnaam si nga xam ne moo ko doon taxawu mu mën a jote ci moom, te Serigne Bara waxoon nañ leen ci fan yi jàll, te loolu daa gën a yokk, mooy mënul boppam dara. Soxna si moo daan def bi set bu xëyee dem di ko toppatoo ji, avocat am daana ko gis, waaye tey ji dañoo gàntal soxnaam mu gis ko, gàntal avocat mu gis ko, gàntal Serigne Abdou Samad mi nga xam ne dafaa demoon ngir bëggoon mu dakkal xiifal googu yi, ñaan ko ngi jëmmi Serigne Touba, surtout Serigne Touba bàyyi ko Touba ba Ndakaaru, waaye dañ koo gàntal mu gis ko ba Serigne Abdou Samad mu ngi dëppaat jëm siwaat ci Touba. Léegi nag suñuy xel tey na, teyum xel moomu nag mooy ñun ñi di ay mbokkam xam état de santé am nañ lool teyum xel à 90% ne Serigne Bara ñaar rek a mën a am, benn daa faatu wala mu nekk ci situation boo xam ne en commun la, mooy foo xam ne nit mënatu koo tegati bët wala ñu rus nit di ko xool. Waaye nag lu mu ci mën doon rek bëgg nañ ñu xamal ñu, bu dee dafa dee nañu ko xamal, bu fekkee daa nekk ci diggante dund ak dee ba tax jabaram gisu ko, avocat am gisu ko, kilifa gi bàyyi ko Touba ngir bëggoon koo gis, bëgg mu dakkal xiifal googu gis ko itam, nañ ñu wax li ci xew. Waaye nag comme niñ ko baaxoon defee rek, mooy fii situation toll, danañ jël Sénégalais yépp témoin xamal leen tolluwaayub Serigne Bara ci wér-gi-yaramam. Loolu yi mooy li waral ñu leen di leeral ne Serigne bi demoon na fa tey ngir bëggoon mu dakkal xiifal gi, tey tere nañ jabaram, tere avocat am ñu mën koo gis.
Mbokki Sénégal, mbokki bitim réew, te ñu am mbégte di leen yëgal suñu chaîne bi nga xam ne mooy People TV International.
Suñu Borom yokk leen yëg ko ba site bi ngeen bëgg mu àgg fa ci ay maqaama, ay tawfeex ak ay j'aime ak i vues, suñu Borom may leen ko te ngeen muurloo ko.
Lépp loo xam ne bëgg ngeen ko xam seen wàllum diine, mooy xam actualité la, moo xam li xew ci bitim réew la, moo xam sport la, lépp mu ngi ci biir People TV International. Gaaw leen dem ngeen abonné bës cloche bi, abonnez-vous.